Dalal la tey suñu Bëgg TV. Léegi bëggoon nañu dégg sa kàddu ginnaaw bu ñu xam ne si dañuy dem ci sëriñ boobu nga xam ne yaakaar naa ku liggéey si kanamu Imam Hassan Cissé la, waaye ku bëggoon Imam Hassan Cissé la. Waaye bëgg nañu dégg sa kàddu balaa kàddu gi di dem ci sëriñ bi.
مرحبا بشيخ تجاني أمنا في قدوم لكون فيه شفاء.
مرحبا بشيخ تجاني أمنا في قدوم لكون فيه
شفاء.
Jërëjëf, dañuy jaaree noonu rek daal di dem ci sëriñ bi. Macha Allah, di kontaan bu baax ci sikar si.
Lay tuddal wa yakunu mubarakan mardiyan xaafizan aaliman aamilan, waaye mu nekk aarifan kaamilan waliyan mahfuzan mahbudan mansuuran maqbulan mahbuban marzuqan muyassaran munaaman mukarraman aabidan zahidan waraan wala warian muqbilan alillah. Keroog bi mu juddoo, 20 ñaan yi moom la Sëriñ Aliou Cissé ñaan Yàlla mu defal ko ko si imam. Te benn bu nekk rek su ma ko tuddee muy yow ak ki ñuy déglu, dana xam ne lii dëgg-dëgg ñëw na si imam ba ñëw ba andi sax loo xam ne ñi nga xam ne ñooy kalkinkat yi mënuñ koo takk. Sëriñ Aliou Cissé awalan daf ne: maa ngi ñaan Yàlla Xasan mii nekk kuñ barke. Imam Xasan nag kenn du laajte ndax barke na wala barke wu, ndax bala ñuy àgg sax si barke na wala barke wu, nañ laaj ñaanu Sëriñ Aliou Cissé nan lay Yàlla def ak ñaanu Sëriñ Aliou Cissé, ndax dana ko nangu wala du ko nangu. Imam Xasan, beneen ñaan bi mooy na nekk koo xam ne mardiyan, ñu gërëm lay nekk. Ngërmande ne dama si andi benn nuqta, maa ngi koy nettali rek alfayda. Imaam dafa ànd ak doomam ji ñuy wax Ibrahim Awwal, muy bay naar. Bi ma ànd ak moom tukki France, ñu war a jógee France ñëw fii Sénégal, mu jël ñaari sac, bii mu jox Baay Naar si loxo ndeyjooram, bii mu jox ko si loxo càmmoñ. Mu gëstu Ibrahim ne ko: sac bii sa loxo càmmoñ moom laa daan téyel sama baay Serigne Aliou Cissé, sac bii sa ndeyjoor moom laa daan téyel baay sama maam, moom nga ma téyel tey, lii lañ ma fayee. Kon kooku mardi Yàlla. Kon li nga xam ne moom la daan defal baayam ak maamam, moom mujj nañ dik ko defal. Kon kooku mardi Yàlla. Waaye xaafizan, na nekk koo xamante ni kuñ wëtt la. Aaliman, na nekk boroom xam-xam. Waaye aamilan, na nekk ku jëfee xam-xam. Lii la Sëriñ Aliou Cissé ñaan si moom. Imam Hassan Cissé jàng na, mokkal na alquran, jàng na, am na xam-xam bi nga xamante ni jàng na si Sëriñ Aliou Cissé, jàng na si bàyyi muy maamam, jàng si maam Amadou Thiam Naxu. Keroog bi nga xamante ni ñu ngi si majlisu maam Amadou Thiam Naxu di jàng, damay faral di wax ne su ma koy nettali dinaay wax ne maam Amadou borom këchfu la. Ndax dafa jàngale majlis ba si kanam, mu laaj ñi fi doon jàngee si tàng boobu, ne leen: kan mooy ubbi Amérique, kan moo fay dugal lislaam? Imam Hassan na tekk, kenn tontuwut. Mu lii Yàlla du burbur rek tontu, ndax moom ndigalal Yàlla lay waxee. Bi mu sëggee ba si kanam rek, yëkkati loxoom ne man. Maam Amadou Thiam am na këchfu, waaye moom am na itte, ndax itte moo taxoon mu ne man maay ubbi Amérique. Tey yow doo ma laaj ndax, wala man duma la laaj ndax imaam ubbi na Amérique wala ubbi ubbi gi nga xam ne ubbi na ko Amérique. Cheikh Mahi Cissé dafa toog ak benn tubaab, dama koy nettali lu bëri, américain, mu ne mu génnee fii kurus, génnee fii kurus, génnee fii kurus. Cheikh Mahi koy xool, mu ne ko: kanaa sama kurus yu bëri daf laa jaaxal? Mu ne ko: daf maa jaaxal. Mu ne ko: man sama poos fii fetal laa fi daan def, fii fetal laa fi daan def, fii fetal, léegi kurus laa fa, amatuma fetal. Te bu demee ba américain teg fetal, teg yeneen ak yeneen yoo xam ne mënuñ koo tudd si média, te yéen xam ngeen ko dëgg-dëgg, imam Hassan Cissé moom moo tax, gannaaw ndigalal bàyyi ak ndimbalal yi. Waaye mu nekk amilan, kuy jëfee xam-xamam. Te Abu Xanifa dafa wax ne su fekkee ne boroom xam-xam yi nga xamante ni ñoo jëfee seen xam-xam duñ wëllu Yàlla, laysa lillahi min wali. Su fekkee ne boroom xam-xam yuy jëfee seen xam-xam duñ wëllu Yàlla, amut wëllu yu. Te sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom waxee ne al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñooy doon yonent yi. Waaye bàyyi def ne boroom xam-xam yuy jëfee lañ xam. Kon bàyyam ñaanal na ko aaliman waaye aamilan. Mu tegaat si ban baat? Aarifan, na nekk koo xamante ni ku xam Yàlla lay nekk. Imaam baayam daf koo sóob, muy Sëriñ Aliou Cissé, jox ko azkaru Wirdo comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi si jumaa ji, ñu ngi si tool yi. Comme Baye mënta toog 3 fan te gisu ko, dafa am nattu si moom, ndax mooy premier sëtam bi mu gis. Léegi naa waa Nigéria yi gàmmoo si woon 1945, bi ñu ñibbee ndeysaan, ñu ngi naan ñoom de sëti Baye bu njëkk a gis boobu imam mu ngi raam, ñu ngi koy ñu ngi dem sax di ko waxtaanee ne kii mooy premier sëtu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Waaye li lay won ne imam aarif la, te aarif bi daf ko doon doxee, ndax bu dul dara rek doy na si aarif mooy ni mu fonkee Yàlla, mu fonkee ko mbindeef. Ndax bu fekkee ne yow da ngaa taxaw ne dara amul lu ma Yàlla, taxaw di ñaawal sa digganteeg benn mbindeef, bàyyi nee na bu fekkee ne yow da ngaa xam Yàlla, aarif nga, di ñaawal sa digganteeg benn bàyyi ma rek, sa xam Yàlla des na. Imaam nag fonkoon na ñëpp ngir ne moom aarif billaahi la. Bi nga xamante ni bàyyi toog na ay fan gisul imaam, xoolu Xasan si doon man de sama bàyyi moo ma jox askaaru tànk, maa ngi si jumaa ji fan yi, maa ngi si tool yi, nangam ak nangam. Bi mu ko laajee loolu, imaam tontu ko loolu, ne ko déedéet, yow kaay toog fii, te lii nit ñi di xam di nga ko xam, yow toogal fi rek di ma xool, loolu doy na la wullis ngay def leneen. Ah, imaam toog, suy bàyyi di dem si jumaa ji, mu ngi ànd ak moom, topp si kawam aller retour. Waaye gis nga keroog bi mu amee fat, li mu njëkk a wax bàyyi naa ne man naa nettali waaye mënta nettali, waaye nag jarta roy. Waaye keroog bi mu amee fat dafa bàyyi ne ko jumaa ji lu mu fi def? Bàyyi ne ko Xasan, ñëpp xamuñ li nga xam, dégg nga, ñëpp xamuñ li nga xam. Waaye li gën a neex mooy bàyyi dafa bind keroog bi imam Xasan Cissé amee fatxu ne layta kullul waasiliina kal Xasan, yellantikoon na tey képp ku xam Yàlla rek mel ni imam Xasan mi. Kon kooku fatxu mën na. Bu fekkee ne bàyyi mi nga xam ne moo yore bagage, moo koy joxe, moo wax ne wusulu jamii almasikina bi habliya taxaqaqahu man lam yukadib bi rabbiya wa jaw bi fa yaa fi lmaarifi lam turam qasrul aqtaabi an darki shawiya. Su fekkee ne moom muy joxe moo wax ne képp koo xam ne ñëw na jokku si man da nga àgg, moom moo seedeel imaam ne imaam mi yellanti ko ne bépp aarif rek mu mel noonu. Buñ toppee loolu mën nañ fee ñàkk jóg. Waaye Sëriñ Aliou Cissé ne imaam mi na nekk kaamilan, na nekk ku mat. Te kaamil lu ñu wax mooy ki nga xam ne dafa boolante ñaari maqaama, al kaamilu man jamaa baynal maqaama. Kon Sëriñ Aliou Cissé moo ne imaam mi na nekk kaamil. Imaam ñun ñëpp xamoon nañ ne kaamil la, waaye yemut si, mu ne na nekk waliyan. Yal na ko Yàlla def mu nekk wali. Te inna waliya allahu allazi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla salihin. Te wali du dara lu may koo xamante ni Yàlla daf koo méngoo, mu méngoo Yàlla. Wali du dara lu may koo xamante ni lu neex Yàlla lay def, lu naqar Yàlla du ko def. Wali mooy koo xam ne Yàlla daf koo méngoo si léppam, kooku mooy wali. Loolu Sëriñ Aliou Cissé ñaan na ko si imam Hassan Cissé mi nga xamante ni moom la ñuy waxtaane. Waaye wax na mahfuzan, yal na ko Yàlla wët, yal na ko Yàlla sàmm. Xam nga mahfuz lu muy firi mooy yal na Yàlla wëtti imam ba bu mu def benn bàkkaar bu mu mosa mooy Yàlla. Ndax dafa am lu ñuy tuddee mahfuz, am lu ñuy tuddee maasum.